Aleykum wa rahmatullah. Ñi ngi bëgg a jox kàddu Cheikh Mouhamadul Mokhtar Al Sharif mi nga xam ne mooy imaamu Sarsara. At mu ne mooy jiite jullit jumaa ja, te it di taxaw taxawaay bu am solo ca barab ba, ndax moom bokk na ci dëkk yi gën a jege dëkk Sarsara. Waaye lépp lu fa war lu ci bëri moo koy toppatoo, ba ci ndox mi nga xam ne sax war naa ñëw foofee ci Sarsara, moom mii la moo koy taxaw. Du ku am passeef, ku am gis-gis bu yaatu ci sëriñ bi. Kon dañ leen di baaxee rek mu baaxee ñu ay kaddu soññee, kaddu xamal tuuti rek Sarsara ak sëriñ bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen yëpp. Maa ngi kontaan ci màggalu Sarsara bi. Lu ma leen di wax yëpp, wóor na ma ni Sarsara incha Allah dina nekk projet bu mag, parce que fi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba toog na ci 4 at, fii la jël war du maaxul, fii la wax: hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda Sarsara, lahu thanaa'i wa ridwani bila saxat min qaadali min bani daymana ansara, lillahi kulli lada abari makrumatin minha irtaxalna wa fiha jama man saara, إن الذين إلى صرصار قد قصدوا زيارتي فارقوا الدارين أو زارا. Am na foofu benn bayt boo xam ne ñu bari xamuñu lu mu tekki. Qaadali min bani daymaana ansaara, bani daymaana du ñu waddi walu yëpp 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 ba des Cheikh Ahmadou Bamba, gëm nañ ko, nekk nañu ay taalibam. Loolu mu tax mu tudd seen xeet, parce que mosuñu nangu benn sëriñ lu dul Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba affaire am day gën a feeñ rek, bokkul ak yeneen wali yi. Lu ma ñaan Yàlla, maa ngi léegi bëri ak naar yi pour ñu def forage ndox, parce que foo xam ne amul ndox kenn mënu ci dëkk. Ñu ngi ci bu baax. Wóor na ma ni projet bi day nekk lu rëy. Mus naa wax bugg naa Yàlla mu wan ma deuxième Touba ci Sarsara, te wóor na ma ni loolu dina am incha Allah. Maa ngi nii niit yi yëpp, ku nekk ci turam ak suntam, di incha Allah kontaan na lool ci màggalu Sarsara bi. Kullu aam wa antum bi xeyr wa jazakum Allahu xeyran.
Ma lay bëgg wax ne maanaam looy sentir bu murid yi ñëwee bay ba nekk ci màggal bi, ak waa tund ba nan lañ koy yëgee, ñoom nan la ñu dundee bés?
Macha Allah.
Nan la mel ci ñoom?
Duñ ci kontaan lool, parce que ziyaara bi, ziyaara ci al islam baax na, ci alal baax na, ci diine dégg na tasaaru diine. Loolu ñaari yëpp dañ ci kontaan bu baax a baax. Man sunt naa Yàlla comme que Sarsara nekk na sama wet, sunt naa Yàlla comme que maa nekk imam bi. Wóor na ma ni loolu xewal bu mag la, te maa ngi nuyu mbokk yi yëpp, di leen sot bu baax a baax.